Di sunu kàddu tàmbalee ko ci ziyaare sëriñ bi ak i rakkam, ziyaare borom dëkk, ziyaare kilifa yi fi toog yëpp. Lim nañ leen sànq, di saafonte ak waa Arafat ak li ko wër, di wax madame la ministre bismillah ci département Koungheul, bismillah ci commune Missirah. Ñu sant Yàlla bu baax ndax lii fi xew muy tiis bu amee, yëngatu yi ci topp yëpp egsi ba tey, li métti woon même bu desee ci xol bi ñu am luñ ko muñee. Kon dañu war a sant Yàlla bu baax a baax a baax. Madame la ministre, teewaay fii tey, dama bëgg waa Arafat xam ne yëf yi amee, bi nga xamee ni rapport bi jóge na ci maire ak sous-préfet ñëw ci préfet ba ñu jot ci, bi ma wooyee madame la ministre wax ko ko, daf ma ni dinaa taxaw. Te it booba ba léegi ñi ngi jokkoo ci mbir mi muy waajal egsi. Ngeen war a xamit ne Sénégal yaatu na, bëgg-bëgg yi bari na, soxla yi bari na. Kon nag bu bàyyee lépp ñëwal boppam ba fii, bàyyi lépp indil boppam ba fii, kon dañ ko war a sant bu baax a baax, gërëm ko bu baax a baax a baax. Bu ko defee nag, mi ngi def lu ko président de la République sant, ndax docteur Anta Sarr, ku ne xam na ni ci ndigal lay wéy, ndigalu président de la République. Li wéy bi mu ciy wéy moo tax teraanga wàccu ko, te Yàlla bu ko teraanga wàcc. Ñu jàpp ni président Abdou Diouf, président Macky Sall ak premier ministre seen bët a ngi ci Arafat. Li tax ñu wax ko mooy bi nga xamee ni mbir mi am na, secrétaire exécutif bu sécurité alimentaire moo fi jiitu ci ndigalu premier ministre, ñëw indi fi taxawaayam ak taxawaayu premier ministre. Ñu jóge ci docteur Anta Sarr ñëw taxawaat ba tey taxawaayu premier ministre, taxawaayu président de la République. Kon waa Arafat xam nañ ni président Macky Sall bëtam mu ngi ci yéen, ndaxte ay ndawam ñoo fi ñëw, ñëw fi nemmeeku si leen, bokk ak yéen naqar, bokk ak yéen coono, indi leen nuyoo président de la République ak taxawaayam ci jëf. Fekk nag président de la République ci boppam am leneen lu fi doon jëf, ndax bu ñu toogee ba tey ci Sénégal, béykat ñu koy xool beneen bët ci kaw, yokk nañu mën-mënam ci koom, muy politique boo xam ni président Macky Sall moo ko teg, jàppale béykat ba béykat xam ni jàppale nañ ko, yëkkati koom-koom dugal ko, jaarale ko ci mbéy ba ñëpp xam ni koom-koom ci mbéy lay jaar, te yërëm béykat ci la mi ngi ci biir. Indi leen jiw yu ngeen bëgg, indi engrais, indi machine yi ñuy béyee, yokk prix, yëkkati prix li nga xam ni moom ngeen di béy, muy gerte ba ci leneen. Kon président Macky Sall Mi ngi ci jàppale baykat, mi ngi ci jàppale sàmmkat, kon mi ngi ci jàppale Sénégal. Nit nag bu lay jàppale, yëg la, di ko dox, di ko jëf, nga di ko gis bés bu ne, war nga xam ne kooku it war nga koo jàppale ni nga ko war a jàppale. Kon sunu teewaay fii tey, ñun dañuy gunge si sunu rek, sunu jigéen, docteur Anta Sarr Diacko, ci ñëwaayam fii tey ci Arafat, ñëw masawu leen, wan leen ni bëtam a ngi ci yéen, yëg na leen, yëg boo xam ni dafa sax reen, ndax yéen a fi wax léegi li nga xam ni moom la borom këram toll woon ci yéen ak lu mu jëf ci dëkk bi, ba tax tey itamit reen boobu sax na jebbi ba fekk ko fii mu toog, ba tey Yàlla def ko ministre, mu ñëw toog di leen ziare, di leen indil ndimbalam. Kon loolu moo doon kàddu yi ñuy yëkkati di wax alhamdulilahi rabbil alamin bi nga xamee ni métti na, waaye bi nga xamee ni tamit Yàlla taxaw nañu ba ñu indi loo xam ni ñu ngi leen koy dàmp. Waxoon nañ leen ni seen métit jóg na, waaye tamit fa mu war a yegg dina fa yegg, te bu fa yeggee dina wàcc si. Loolu mooy tànki madame la ministre. Kon ñu ngi koy gërëm di ko sant, alhamdulilah.